Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci Bawol Info TV, kàddu gi di bàyyikoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, xam ngeen ne Bougane Gueye Dany, samedi 19 ci weeru octobre lañu ko tegoon loxo, dugal ko ci kaso bi. Démb nag lañu ko daal di atte. Ginnaaw bi ñu ko atte nag ci tribunal bu Tamba, tëj nañ ko benn weer boo xam ne du ko tëdd, ba pare mu war a joxe lu toll ci 100 000 francs. Bi ñuy àtte Bougane Gueye Dany nag, procureur dafa sàkk woon ngir ñu tëj Bougane Gueye Dany lu toll ci 3 weer, ba pare mu joxe lu toll ci 500 000 francs. Ndax procureur li mu waxoon ne moom la ñuy toppee Bougane Gueye Dany, ñetti mbir yu bokkul la. Bi si njëkk mooy refus d'obtempérer, maanaam ñu taxaw loola nga lànk bañ a taxaw. Bi si topp mooy rébellion, maanaam di fipp. Beneen bi, tooñ ndawul buur. Waaye nag loolu la procureur waxoon ne nañu ko toppee Bougane Gueye Dany. Bi ñu koy toppee loolu nag, ñi nga xam ne ñooy attekat yi, ñoom bi ñu ko attee dañoo dindi rébellion teg ko nee, maanaam fipp gi, ne Bougane daal fippuwul, amul benn rébellion boo xam ne def na ko. Bi ñu ko àttee tamit, gis nañ ne amul benn ndaw buur boo xam ne tooñ na ko, maanaam tooñul gendarme yi. Li nga xam ne moom la àttekat yi wax ne moom la Bougane def mooy refus d'obtempérer, maanaam ñu taxaw loo ko daal mu lànk ne du taxaw. Loolu nag ci lañ ko tëj lu toll ci benn weer boo xam ne du ko tëdd, ba pare mu joxe lu toll ci 100 000 francs. Bougane Gueye Dany nag, ñi nga xam ne ñoo koy layal, ku ci mel ni Maître El Hadj Diouf, ñoom nag ñoo ngi jubilé ci bàyyi gi nga xam ne moom la ñu bàyyi Bougane Gueye Dany, ñu jàpp ne yoon def na liggéeyam. Ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, moom dafa accuser Ousmane Sonko, tuddul turam, waaye Mimi ji muy wax Ousmane Sonko moo ko moom. Moom dafa jàpp ne Ousmane Sonko moo dugal Bougane Gueye Dany ci kaso bi. Waaye jàpp naa ne rupture jamono ji am na. Li tax rupture am mooy ci àtte bi sax ay gendarme yoo xam ne ñoom seen témoignage yi nga xam ne def nañ ko sax dafa favorable ak ki nga xam ne tey moom mooy Bougane Gueye Dany. Te bu doon tey jeng rek wala jeng la, gendarme yooyu am nañu kilifa, ndax ministre des forces armées mooy seen kilifa te dañ ko nommé ci gouvernement. Kon lii rek, àtte bii rek war naa firndeel ne rupture am na ci lu jëm ci wàllum yoon. Ndax ministre de la justice, ñépp xam nañ ne nit la koo xam ne kenn mënu koo tënk, kenn mënu koo tënk ci dara. Ndax ñoom Barthélémy Dias rafetlu nañ tamit doxalinu justice bi, ba pare bëgg a wax ne Ousmane Sonko moo jàppalu Bougane Gueye Dany. Loolu dafay nekk loo xam ne xel mënu ko nangu. Ñi nga xam ne ñooy coalition Sàmm Sa Kàddu nag, jamono ji jot na, comme Bougane génn na, jot na ñoom tamit ñu génn Dakaaru daal di dem defe li nga xam ne mooy seen campagne. Bougane Gueye Dany nag, li ma koy conseillé mooy mu deltuwaat ginnaaw, maanaam xoolaat taxawaayam, jéem a wut entourage, surtout ñoo xam ne dañ koy wax dëgg, waaye ñoo xam ne Bougane dina nangu di diisoo ak ñoom, ak ñoo xam ne Bougane dina leen nangu di leen di déglu. Ndax Bougane, yoon wii mu aw ci lu jëm ci wàllum politique, maanaam coow li mën naa bëri ci moom, Bougane ji mën naa bëri, waaye mën naa bañ a nekk loo xam ne dina am solo. Ndax bu ñu demee ba bëgg koo jàppee lu mu wax rek ñu koy TikTok, bëgg koo jàppee ab comédien, loolu baaxul ci ki nga xam ne tey mooy ab homme politique. Beneen bi, gisuma lenn lu tax Ousmane Sonko war a jàppalu ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, ndax jàpp ma ne mën na koo jàppalu, jàpp ma loolu. Ndax ministre de la justice bii am na loo xam ne soo ko bëggee defloo mu tekki ndombal tànkam ak naan si ndaali la yemale. Te sax Bougane ci lan la sonal nguur gi? Ndax bu dee critiquer nguur, maanaam pertinence bi war a nekk ci Bougane ci ay discours am, gisuma ne ma ngi ci. Ndax pertinence boobu ci ay discours am bu ci nekkoon dina mën a convaincre ay nit ba ñu topp ko. Waaye gisaguma ne Bougane ma ngi wax lu pertinent loo xam ne mën na convaincre ay nit. Kon ak ba pare gisuma mu am benn mbooloo mi.
Ndax nguur moom ñenn rek a ko mën a sonal, maanaam ñi nga xam ne buñ ñu wootee rek fu ne nit bàbbee ko fa ñëw. Mais Bougane koo xam ne ba léegi ñoo ngi koy natt ci lu jëm ci wàllum parrainage, en tout cas daal gisuma lenn loo xam ne Bougane am na ko ci dayo politique loo xam ne war naa seene nguur gi. Bu doon tey bu critiquer nguur gi, dana nekk loo xam ne dina am benn pertinence, wala sax bu génnee mbooloo mi topp ko. Waaye nag damaa gis ci coalition Sàmm Sa Kàddu kan ñoom fi mu ne nii li ñu bëgg mooy ñuy wax dualité bi diggante Pastef ak Sàmm Sa Kàddu. Sàmm Sa Kàddu nag loolu ñoom seen communication politique la, dama leen koy nangul, ndax Sàmm Sa Kàddu ñoom li ñu bëgg mooy ñu fàtte yeneen coalition yépp, di leen di tudd ñoom, di tudd Pastef. Loolu nag ñoom loolu lañ na ma def. Kon mbokk yi, ma ngi noonu. Bougane Gueye Dany, li ñu ko tëjee benn weer bu mu du tëdd mooy refus d'obtempérer, maanaam relaxé wuñ ko. Relaxé bokk, relaxé nag mën naa nekk maanaam ñu àtte la na la yow daal defoo dara, bàyyi nañ la nga dem, toppewuñ la dara. Bougane am na lu ñu koy toppee. Liñ koy toppee mooy refus d'obtempérer, loolu lañ koy toppee. Li nga xam ne nag moom toppewuñ ko mooy rébellion bi ak maanaam tooñ ndawul buur, maanaam tooñ ñi nga xam ne ñooy gendarme yi. Kon ma ngi noonu. Bougane il faut que mu xoolaat ay discours am, xoolaat entourage am bu baax a baax bala muy wax ci mbir tamit, mu xool ko bu baax a baax. Ndax tey Bougane, bu ñoom Ousmane Sonko defee conférence de presse, jóg à la minute mu ne da leen di tontu, loolu Sénégalais duñu la jox benn fulla, duñu la jox benn fayda. Bu ëllëgee bu Ousmane Sonko defee discours wala gouvernement bi def discours, Bougane dama lay conseiller bul jekk-jekk rek génn wax à la minute, ndax soo génnee wax dañu naan la sa wax ji doo tegoo ko fenn. Xam nga kañ lañ doon jox sa wax ji importance? Ñoom bu ñu defee conférence de presse, nga toog lu mat 24 heures wala 48 heures, wala sax au moins ñoom bu ñu defee conférence de presse ba pare, nga jox presse bi dig daje na leen dans 48 heures, dans 24 heures dinaa ñëw tontu ci li Ousmane Sonko wax wala ci li gouvernement bi wax. Au moins 24 heures, 48 heures dinañ ne kat Bougane diggante bi gëstu na fi ba am ci lu leer ci li nga xam ne moom lay wax. Waaye bi fi gouvernement bi génnee toog 6 mois tënk li ñuy tënk wax ko ba pare, à la minute nga bëgg a génn tontu leen. Te léeg-léeg nguur gi pour nga tontu leen dafay laaj gëstu, dafay laaj tamit nga documenté ko, maanaam nga argumenté ko bu baax a baax a baax. Kon loolu aussi conseil bu ma la jox la. Waaye boo bëggee tamit Bougane bëgg a njëkkalante, bëgg buñ tuddee opposition bi tudd la comme ni ñu doon tuddee Ousmane Sonko ci opposition bi, soo ko defee njuumte mën na cee am. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.